Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o.
Maa ngi ziar bu baax. Sant Yàlla.
Tey bés bi man bés la la fàttali tey balaa may ñëw ci Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Waaye bés yu mag rek. Tey làmb gën na dundaat quoi, te loolu lañ ci soxla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, làmb neex na te làmb dafa war a neex parce que mooy suñu sport national. Mais lii yëpp nag ñu ngi jaar suñu Papa Gaston, ñu ngi masawu njabootam lépp. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, làmb neex na te làmb daa war a continuer di neex. Yal na Yàlla may ndam.
Am na foo jaar ak Sa Thiès. Tey lan nga conseillé sa mag, sa xarit Eumeu Sène tey?
Waaw, am mu teg ko ci yoon nag. Xam nga bay bala man damay wax ni ama moo ñu dàq bëre, moo ñu njëkk a bëre, moo ñu gën a xam affaire yi daal. Bu ko conseillé dañoo sob rek. Xanaa di ko ñaan Yàlla may ko ndam rek. Ndam bu sedd guy muy ndam bu Pikine yëpp incha allah. Pokola aussi Yàlla may ko ndam, ñu ngi koy ñaan Yàlla.
Mais tey boo ma doon wax tey li Eumeu Sène wala bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, lan nga ci wax? Parce que ñoom ñaar ñëpp gis nga leen.
Non, bëre bi damay teg ci yoon rek, mais lamb ju neex la nag. Mais commencement bi dama jàpp ne day am xeex daal. Xeex bi day metti daal, mais après dañuy bëre.
Eumeu dafa war a taxaw déglu wala?
Xam nga lépp la war a def. War na dem jëli, war na xaar. Saake mën na ko jëli mu dajeeg moom, lépp mën naa nekk incha allah. Yàlla Yàlla may ñu ndam daal incha allah.
Xeex bi mooy avantage su Eumeu wala jàppante bi bëri mooy avantage su Eumeu?
Mais lépp lépp, parce que dafa entraîné ci combat bi. Ñun ñi ngi ak moom, mais entraîné liggéey na bu baax a baax. Donc lamb ji moom du ñàkk xeex, foofu ñu xeex.
Tey yow en tant que Boy Niang, en tant que athlète, tey gis nga Sa Thiès ak état bi mu indi. Tey bu doon yow yaay bëreeg moom tey, arbitre bi sifflé génn sa diggante yow.
Mais Sa Thiès mbër la, champion la, yàgg naa indi état quoi. Moom jàmbaar la quoi.
Waaw, non, dama ne bu doon yow yaay bëreeg moom tey, lan ngay bëreeg moom?
Ah, man gars yi ñoo ma gën a tàng, man tàngu ma. Yàlla baax na.
Mais kontaan nañ tey.
Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, ñu ngi kontaan ñëpp.
Tey Albourakh, naka nga gisee bis?
Maa ngi leen di féliciter bu baax a baax. Xam nga ñoom dañu bëgg làmb quoi, ñoom dañu am amul làmb. Te làmb boo yokkule daa wàññi quoi, mais ñoom ñu ngi yokk. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm incha allah.
Mais lu ma wax
Bu jeexee jeex na.
Yaa ngi waajal.
Bu jeexee jeex na. Bu jeexee jeex na.
Bés bu mag.
Bu jeexee jeex na incha allah rabbi.
Seulement damay rectifier Pokola. Lamb du fit. Lamb ay pexe la. La ma waxoon Jacob Baldé laa koy wax te waxoon naa ko avant vidéo bi. Nee naa ko li nga war a lijjanti Liss Ndiago fan la teg ñeme gi mu la ñeme. Je sens que Liss Ndiago ñeme na la. Te Pokola Baldé bëree du affaire man mbaam laa dañ ma dóor ba ma sonn déedéet. Parce que tey li Liss bëreeg moom ak fam ko yeggul du yoon. Pour man Liss a montré les failles de Pokola. C'est ça la réalité. Parce que Pokola moo gënoon a moo ëpp.
Pokola lañ joxoon favori.
Pokola lañ joxoon favori. Mais man boobu alerté naa Pokola. Mais dégguma. En tout cas félicitation lañ koy wax. Mais félicitation aussi à Liss Ndiago. Parce que dem na ba par combat bi def ci daj ay coono yu bari. Donc ñaari xale yi seen làmb ubbeeku na. Félicitation la ñu la fan.
Mais tey est-ce que Pokola première action bi bi mu xeexee door Liss ci ginnaaw saako yi mu kaaw ñu ñëw dellu si waat, est-ce que waru woon changer stratégie li mu mujjee waru ko woon njëkkee?
Moo tax ma ne lamb du affaire kii, lamb du affaire wagala déedéet, lamb stratégie la. Parce que ki ngay bëre da ngeen daje ci benn terrain yow ak moom, muy teg di wut lu mu am, yow ngay teg di wut loo am. Lamb du fuggu. Pokola bu ñu bëggee mu doon champion na jàngi xeex. Garde bi baaxul Fatma. Pokola li mu am su ci dollee mën a xeex ub lamb, mais xeex bi neexuma.
Mais chute dafa am ñaari chute dafa am.
Waaw, ñaari chute ci benn lamb, mais nag comme arbitre c'est le maître du terrain.
Rectifier Malick Ngom, il est trop intelligent.
Ndax dafa amoon benn coow bu am, Pokola daan na wala daanul. Ñu gis ni ci saako yi tamit am na beneen chute bu am, mu def ko pour tollale leen ñoom ñaar, pour coow ba ñaar.
Mais xam nga, l'arbitre, c'est le maître du terrain. Donc ñun waxkat yi, souvent bu ñu waxee dañuy jàpp ne dañ leen di dingat, mais la xew ba arbitre sifflé moo ko xam. Voilà, mooy équilibré, mais Pokola lay rectifier.
Mais Liss Ndiago tey, façon bëre bi mu wane, njàmbaar bi, xeex gi ak fit gi. Lan ngay wax?
Liss dafa Indi beneen facette, mais na yokki maas.
Moom Liss.
Liss na yokki maas. Liss dafa am place ci lamb. Kuy traîner mbooloo mu toll nii, da ngay wuti doole. Xeex bi baax na, indi na endurance, bëre bi bën na, mais doole ji bariwul. Pokola doole ji bari na, fit wi rëy na, mën na bëre, mais na defari boxe bi. Su ko defee ub lamb.
Di moytu xeex.
Xeexu mbedd lay xeex, xeexu mbedd du lamb.
Day encaissé rek.
Pokola su amoon garde, Pokola, c'est la énième fois muy jël ay coups yoo xamante ne que ça pourrait être des coups fatals.
Mais li muy joxe kanam gi naan la dóoral ba.
Digganteem ak bu laal, bugguma loolu. Pokola doomi As Mbaay la, doomi mbër la, surtout Faalaay Balde la. Na dem entraîner ji xeex. Am na doole, am na jom, am na ngarmi, am na fit, waaye kanam gaa ngi dóoral ba doyal. Digalu ma ko mbër, ndax ñi nekk ci kanamam ñoo gën a dangereux Liss Ndiago.
Sa tey ko indi.
Petit Lo sama doom.
Ndeysaan, waa Petit Lo am victoire.
Waaw, macha Allah.
Mais Sa Thiès ak Eumeu Sène, dama laa seeti woon nga am loo ma ñamal.
Eh ñaa.
Ndeysaan.
Ñëw na, ñëw na, xoolal. Xoolal, ñëw na.
Dama laa seet si woon nga am loo ma ñamaloon si Sa Thiès.
Après bu laamu jeexee danañ yaatal, may ma tuuti rek tey.
Laa ji jeex.
Waaw, danañ yaatal ma ne yow.
Ndeysaan.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na mai mova ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena. Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na mai mova ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico